Nekkoon yaakaar naa 2 millions, moo nekk lamb ji fi gënoon a riche, mooy lamb ji ma daanee Usine Doole. Mooy tournoi du souvenir, lamb boobu moo fi gënoon a riche. Léegi yaa ngi dégg lamb 15 millions. Kon lamb am na avancement. Mais nag comme lamb ni méttee woon bu njëkk bokk, comme si sama côté man laa wax, amatul, parce que léegi par catégorie am na. Ñu santaat bu baax CNG bu fi nekk, parce que xëy na lii bu fekkoon amoon na man si sama jamono amoon na, kon mënoon naa demee neneen. Xëy na gaañu mënoon naa bañ a am, te gaañu moom Yàlla tuddoon na ko, mais xëy na kon mënoon naa bañ a am, parce que gis nga catégorie de poids, bu fekkee say morom da ngay bëreel, amaana mën ngaa gaañu, mais doo gis gaañu yenn gaañu gaañu yi. Mais boo xoolee tey ñi ma doon bëreel, man sama sañ-sañ la woon jël sama responsabilité bopp, xam ni ñii mën naa leen a daan, parce que daanuma ci benn mbër, daanuma ci ñaari mbër, daanuma ci ñetti mbër. Te boobu làmb dafa métti woon, da ngay dugg ci làmb fekk fa lu mat 40 mbër yoo xamante ne nii koo ci wax kii moo jël làmb ji, da nga koo faral. Man musuma bokk ci favori, musuma dugg ci làmb ñu ne kase favori la, du ma nekk sax outsider. Su ma jëlee làmb ji rek surprise la. Même poids lourd sax da ngay dégg ñaan kii dafa trompé. Man fu ma la daanee nga ne ma damaa trompé, man leen trompé wu ma kenn, ndax chaque jour ma daan koo xamante ne nii yow dañ naan bu ko jàppee tey mu rey ko. Parce que man su ma juumul si favori Dakar yi, Sékou Diouf laa si njëkk a daan, à part Golo Bidon, parce que Golo Bidon drapeau chef laa ko daane woon, te boobu Golo Bidon su ma juumul jël na def leng, bokkoon na ci mbëri gënoon taxaw, waa Fadiouth la woon. Bi ma ñëwaatee bëri naa ak ñoom Kuut, bëri ak ñoom Mbañik, bëri ñoom Mayga, bëri ak ñoom Tarara. Boo xoolee ay ñoom Tamsir Leeraan Koli, ay Zal Ndiaye Joal, ay ñoom Joal moom presque boo xoolee ay ñoom Jean Claude, ñoom Mamadi, ñoom Pierre Marie.
Mais Reug Reug bokk ak moom géew de.
Non, Reug Reug jotuñoo bëre, parce que man année bi may gaañu 2013 boobu ci lay Reug Reug di ñëw Dakar. Mais am na benn làmb bu ñu demoon Sokone, après bi ma laajtee ñu ne ma ki Sékou Diouf daan kooku Reug Reug la. Mais nag man awma ci carrément lu ma leer, parce que booy ñoo ne ma ki Sékou Diouf daan kooku Reug Reug la. Jour boobu noonu su ma juumul Sékou Diouf moo ko jël ci Mbay Mari. Làmb yooyu sax jël amutoon, parce que dañoo lii keroog nag comme dañ maa wax dëkkoo fi. Wax dëgg Yàlla keroog moom dañ maa xañ dëgg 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 dëgg. Xam nga rek loolu moom yenn saa day da ngay waaru. Mais nag
sant pour xeex bi doon am ci làmb bu njëkk, làmb léegi da ngay dégg mbëri naan dañ maa woon dëkk mu fi du ma doomu dëkk ba.
Waaye yow man loolu li ma ko dund man gis nga Bombardier sa ñaaneem, xam nga dañoo xam nga su fekkee ñoom seen zone 3 appuis défaite la. Wallahi Bombardier sa ñaaneem ñoom ñu ngi may waa Saalum ñu ngi may dégg, dama koy jàpp muy raam comme xale bu ndaw te arbitre du ma jox jël. Kal naa ko mboot deuxième coof yor ba toog ci dënn bi, ñu jóg arbitre jox ko jël. Mënoo ci dara, da ngay jóg rek faxasu dem jël say bagage dem ñibbi.
Te amoo foo ko doon Comme jamono bii da ngay
Fooy jooyee? Fooy jooyee? Lamb jooju ñoom Paul Maurice ñu nga fa, ñoom Likan ñu nga fa. Keroog Likan Bombardier sa ñaaneem moo ko daan. Likan moom Bombardier moo Paul Maurice ñoo àndoon jour boobu. Ngay dund ay naqar. Te man bokkoon naa ci mbëri dàqoon a wàlli man.
Da nga naan këj seen kër di dégg.
Waaw, man dama doon dem Passy, su ma jógee Passy, su ma bëree zone moom jeex, damay jàll ba Karang di nuyu waate sama gars yi, ñoom Pa Ousmane, ñoom Ebe, ñoom Sadio, parce que ñooñu ñoo ma doon dalal. Mu nuyu yaay Pa Ousmane bu baax a baax, ñoom Ebe, Fatou Mbo, jabaru Pa Ousmane, nga xamante ni ñoo ma doon toppatoo si lépp. Man su ma fa demoon damay mel ni comme ku nekk suñ kër. Ñoom ba ma blessé sax ñoom ñoo ma indi ba suñ kër, parce que jour man Pa Ousmane la àndal. Loo foofu laa ëppoon lu ma doon bëree après, parce que xam nga Dakar da nga doon dem yàgg day métti. Bu méttee nag ba nga xamante ni dem nga ay 4 5 6 làmb jëloo benn, da ngay bëgg a dem nag nga dem naro ji, parce que am na waaw da ngay sonn ba pare, da ngay dem nga nooy beneen air, jël ay làmb, sa xel mën a dellusiwaat, boo ñëwaatee Dakar mën a defaat dara. Parce que bëri na mbër yoo xamante ni Dakar moo yàq seen carrière te jëluñu fa dara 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 dara. Man gis naa mbër yoo xam ne Dakar lañ doon bëre te musuñu faa dem quart de finale. Xam nga loolu tamit daanaka lii la woon rek, sonal sa bopp la rek. Te man pour man kuy bëre ku ne da ngay ñaan Yàlla pour am. Mais bëri na mbër yoo xam ne Dakar moo yàq seen carrière. Man damay wax booy yi, su ngeen bëree ci benn zone ba sonn jëloo leen, da ngeen déplacé wu ngeen dem beneen zone. Man fu ne laa doon dem, dem naa Diourbel bëre dóor premier tour ba final ngay bëre dóor. Loolu xam nga loolu yombul, mbapatu bëre dóor te terewul dañ koy gérer. Ndax man aw ma woon ragal, man luy ay góor def rek dama naan ay góor ñoo koy def, ñi koy def ñaari loxo la ñu am ak ñaari tànk, man moom laa am. Différence de poids nag moom loolu du dara, parce que nit bu la ëppee doole nga dàq koo bëre.
Dëgg la. Kon nangoo nga tey pesage bi?
Bien sûr, balance bi gars yi dañ koy bañ de, mais am na ci mbër yoo xam ne nag balance arrangé wu leen, comme genre boros gi ay njak seen, ñooñu dañoo nekk ci diggante tànk ak poids lourd, ñooñu mélangé rek la ñu war a def. Parce que mënuñoo fixer poids lourd, parce que xëy na poids lourd ñoo leen ëpp yenn dayoo yi. Ba pare mënuñoo wàcc poids léger carrément, parce que boo xoolee booy yi bëre poids léger mooy ñoom booy yi fi nekk rek.
Doo tudd turu kenn di ko minimiser ko loolu noonu, waaye boo xoolee ñoom dañuy ëpp boo yenn booy yi doole ba pare, bu ñu demee poids lourd, yenn poids lourd ëpp leen doole. Day am lamb yoo xam ne bu ñu fa demee poids lourd lañu war a bëre, mais am na lamb yoo xam ne bu ñu fa demee fekk fay ñoom Ganja Faama, fekk fay ñoom ci nii ñoom booy Joal bi, xam nga ñoom Njool Sana, xam nga ñooñu tey ñooñu dañuy mélanger tànk ak poids lourd. Ñooñu di nga mën a def ak ñoom tànk, parce que Ganja Faama normalement su fekkoon ni lambam dox na normal, heure bi mbëru poids lourd la waroon doon, mais xëy na taille bi aussi Da ciy joué.
Da ciy joué. Mais kese dañ
Ay ñoom double moteur yëpp da ngay xool ni seen masse may na leen ñu bëri poids lourd, mais doo leen mën a fixer le poids lourd, parce que poids lourd ñoo leen mag, ñoo leen gën a ñor bëre. Te bu am na ci xeetu mbër yoo xamante ni da ngay dem ñu gaañ la, yàq la sa carrière.
Mais tey kese mu ñëw ci philosophie bi nga xam ne xew na, ah, te il faut ñu jaar ci. Bu njëkk da ngay gis lutte avec frappe bi, jamono yi ci ginnaaw nit ñi dañ ko teg comme tege. Am na ñoo xam ne sax léegi dematuñu ci, mais bu lutte simple amee, ambiance bi ñu ciy gis ak nit ñi dal bi ñuy dal, mbër yi yar gi ñuy am. Mais léegi ñu gis benn philosophie, il faut mbër yi di xeex ci seen biir, di toj làmb, di yàq làmb, te loo xam ne amul woon, te làmb gënoon na fee nekk.
Loolu amul njariñ te ragalante la. Gis nga mbër soo ñemee xaaral ba arbitre sifflé nga wan ko li nga ko mënee, mais yow arbitre sifflé wul ngeen nekk fa di xeex wala ngay xulu, loolu amul njariñ. Gis nga ñun wallaahi dañ doon toog école ba, mooy gaal gi fii ñu ngemboo, école bi ñu ngemboo, boo fekkee man ak Caaka Fay wala man ak Sele Mene wala man ak keneen Seeku Diouf wala man ak André, da ngay naan ñii duñ bëre, te terewul buñ duggee ci biir géew bi kenn xamatul kenn, dañuy bëre, kenn du saaga kenn, kenn du dóor kenn, dañuy bëre, bu jeexee jeex na. Mais lii booy li ñuy def nii, ku nekk di wutal sa bopp ay noon, ñuy naan dëkk ak dëkk bi, dëkk ak dëkk bi, waaw, di humilier sa morom.
Humilier sa
Man loolu rafetluwuma ko. Dama koy wax Paul Manta chaque jour, bàyyil jegem jegem bi. Paul, yaa ngi may dégg, bàyyil jegem jegem bi. Paul, jegem jegem bi mbër la comme yow. Ko xoolal, focusal sa bopp. Xoolal, kenn ku nekk na nga, kenn ku nekk toppal sa carrière. Li ma doon wax gars yi, kenn ku nekk am nga sa yoonu bopp. Non, na bàyyi jegem jegem bi, jegem jegem bi amul ak moom benn problème. Yow mbëri ñoom ñëpp ay borom baax lañ. Xëy na nag yow ñenn ñi leen di jege ñoom ñoo leen di sogalee pour ñoom ñi am problème, mais wallahi bu nekkoon mbëri kese yow problème du bëri.
Waaw, te mbool Paul Mante gis naa ko ci drapeau chef de l'état bi, mu daan El Hadj Ndiaye, El Hadj Ndiaye daan El Hadj Ndiaye, ñëw ci moom ne ko yow sama grand nga, ah, soox soox mu ñëwaat ba ci moom mbalaganteeg moom, pourquoi pas.
Non, Paul ku yaru la, xëy na moo ngay seen Déet, dañoo am dër bi.
Gis ko mu am ci benn affinité boo xam
Xam nga loolu nag day am ci ay mbër, day am dër bi, day am ñoo xamante nii su ngeen dajee du neex, mais am na ñoo xamante nii bu ngeen daje woon ci mbedd sax du neex. Mais nag mën naa ñàkk quoi, parce que ñoom ñaar ay adversaire lañ, ay nataango lañ. Man gis nga seen lamb bi ñu bëree woon, yaakaar naa xaw ma ndàngaan la, xaw ma fi mu la. Après bi ko ngañ gañee, Paul koto ko ñu akolaat ñu waxtaan, dama ko rafetlu woon. Mais après Joal bi coole amaatee, Paul ne ngañ daf koo jàpp fu mu ko war a jàpp, après loolu dafa indi problème. Te montant loolu moom ak làmb ñu ànd. Gis nga mbër da nga koy jekko mu jàpp la point sensible. Man kii gën a nekk sama gaañ ci mbëri, Aliou Robert def na ma ko fee ne gaal gi, jàpp ma point sensible, xëcc mu métti, mais teewul damaa force action daan ko rek, jóg dem ci moom ne ko li nga def bu ma ko defati, parce que lii nii xam nga day rey mbër. Mu reetaan, mu ne ma non, fi ma jàppoon moo baaxul, dama doon bañ jël bi ñëw. Ma ne ko effectivement. Après ñu waxtaan, mais loolu jaru ko quoi. Mbëri tamit dañu xam ni nit soo ko gaañee yàqaloo ko moom kese de, fameem nga yàqal. Nañuy sóoraale loolu bu baax. Gis nga boo xoolee Paul, at yi weer yi mujj yi nii liñ ko ciy sanctionné dafa bari. Nay moytu erreur yooyu, parce que xam nga loolu nag lan moo koy waral, ànd ak ay xale, ay xale kese. Mais bu fekkoon encadrement am dina am ay ñaari mag, ñetti mag, bu nar a déborder dinañ ko ne kay taxawal, defal lii ak lii, parce que Paul kuy dégg la. Gis nga man Paul su taxawoon fii su may wax ak moom da ngay naan kii nii du moom, parce que day sëgg, lu ma wax day reetaan rek noppi. Waaw père, maa ngi jégalu nangam na, mais da ngay xam ni xale la, ay xale ñoo ko encadré, noonu la mën a def. Mais nag dama koy conseillé na dugal, bu dee ñaari mag sax na ko dugal ci encadrement am. Ab bu demat làmb léegi nga xamante ne nii bu erreur naree am, ñooñu am nañ xel, dinañ mën a waxtaan ak gars yi, comme ça ñu bañ a dugg ci yenn problème yi.
Ordinateur ak Ibou Ndiaye Obali bokk nañ ci mbër yi gën a am yar, yi gën a fair play ci làmb ji.
Man Ibou Ndiaye moom dama ko mere, dama ba benn interview la def ma mere ko, booy bu ma fi jàpp dama lay gaañ. Loolu mbër du ko wax. Nit soo ko gaañee gaañ indi loo ko problème de, ay mbokkam nga indil problème. Xamuñ nag li ci gaañu gaañu. Gis nga am na ci loo xamante ni balaa nga koy wax rek da nga koy xoolaat.
Mais bokk na ci mbër yi gën a fair play. Ibou Ndiaye bu la daanee day jóg akolaat, lu mu metti boo ko daanee.
Waaw d'accord, fair play na. Li ma doon wax ci kuut day ne, xam nga kuut dama la wax ne da doon néewalaate doole. Ibou Ndiaye day def noonu, day néewalaate doole.
Bu la mënee de da la koy won.
Waaw, loolu man bugguma loolu.
Bokkoon na ci commencement làmbam, bokkoon na si mbër yi nga xam ne faraloon naa leen bu baax a baax. Mais après bu ma déggee mu ne mbër mooy poids léger bu fi yëg poids lourd dama lay gaañ, daa xam ne xoolewu leen ay bëtu rakkam. Boo doo xool sa rakk nga di ko gaañ. Nit booy wax da ngay xoolaat bu baax li ngay wax.
Erreur de communication la.
Def na ngantam erreur la def kay.
Erreur de communication.
Loolu moo tax wallaahi, loolu moo tax faral, loolu moo tax faraltuma ko wallaahi.
Yow yaay ku baax la, dina rectifier erreur.
Man xam man mi gaañu ci làmb, ma dégg nga ni su ma dajeeg mbër bu ndaw dama koy gaañ, ma xam li ci gaañu gaañu kooku su ma ko faralee amatuma xol bu baax.
Kon ordinateur moo gën a yaru ci làmb ji.
Waaw, ordi moom wax dëgg yàlla, ordi ndaanaan la.
Yàlla yàlla Afrique international.
Loolu rek laa mën a wax ci moom, ndaanaan la, ndaanaan dëgg la. Yàlla na ko yàlla gën a taxaw, mais ndaanaan la.
Bokk tey boo doon joxe meilleur lutteur kese.
Ah, doo ko ci mën a génnee de. Dañuy wax Sélémène, di wax Mamadi Ndiaye, di wax ordinateur, parce que boo xoolee ñooñu seen carrière dafa yàgg, dañoo yàgg bëre te ba tey jii ñu ngi toj. Man li ma lay wax, man bu ma déggee man la kenn dàqu maa bëre, daa am fu ma ko teg, ndax poids bi ma amoon.
Mais ordinateur dàq bëri.
Non, mënuma ordi dàqu maa bëre, ndax man boo xoolee dama doon mbotti, doon prise, di yanu, di manuel, lépp laa doon def.
Ordi yooyu yëpp lay def.
Non, ordi du mbotti. Ordi yow gisoo boo mbër bu mbotti. Ordi tànk bi dox rek la ci man.
Ordi wonal ma Kassé Diop ne da ngay mbotti.
Ordi tànk bi dox la ci man, dox dox.
Ah,
Ordi tànk bi pour dox moo tax yàlla defaral ko ko. Man ay poids lourds yu bëri mbotti naa leen. Deuxième aj dal sa kaw. Man moom kuy wax maa dàq bëre, génne ma ci ba mu set wecc. Man moom kenn dàqu maa bëre.
yow ak sox sox ku dàq bëri?
Sox sox moo ma ëpp, moom moo ma ëpp lii nii, moo ma ëpp relance, moom moo gën a diis. Ah, waaye man mbëri ma doon daan, boo xoolee ak catégorie bi ma nekkoon, man bi may bëre sax boobu sa amul sama morom bu doon def poids lourd. Te sox sox moom ak ay moromam ñoo def poids lourd. Ndaanaan la, jàmbaar la.
Ak a nekk ndaanaan.
Asiyoom bi moom ku mu ko lonk da ngay reem teer yi moom. Wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, nawloo naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax mbër du yëg boppam te sox sox yëgul boppam.
Waaw, yaa wax.
Ndaanaan la, day def li mu war a def. Keroog bi ñu dugg see si làmbu 15 millions yi, nga xaw ma lan, waaye sox sox na lekk ci làmb ji. Mais bi toonu dugg see moom, am na live bu ñu nekkoon, maa ngi koy wax gars yi, ma leen borom làmb ji ñëw na de. Waaj ne ma yow da ngaa faral Tony, ma ne ko wallaay question de far, mais Tony tey dafa indi luy jël làmb ji. Mais loolu day am ci làmb. Làmb day mbër dañuy dugg si nga am yaqin ni kii moom tey bu daanoo ci làmb ji rek erreur am na.
Moom dafa mel ni jamono bi ngañ seen muy buur bi de.
Déet, ngañ moom mënut a nekk buuru Tony di.
Ah,
Ah, yow yaa ngi seetaan làmb.
waaw, dama kaa bëggoon a jox buur bi ndax drapeau yu bari yi moo tax.
Déet, ngañ moom non, làmb ji amul buur. Làmb ji ñu nekk nii, gis nga Saliou Diomaye bi ma koy daan usine doole boobu moom moo fi teewoon. Boobu mën nañ ne mbëri bi nekkoon yëpp daan na leen, te terewul damaa ñëw daan ko. Làmb amul buur.
Léegi boo doon jox buur ren, koy jox buur?
Ren jii nii, ah, ren jii, ren gis nga El Hadj Ndiaye ren li mu def.
Waaw, bokk na ci rang bi de.
Xam nga tey El Hadj Ndiaye chef de l'état bi li mu ci def, nga xam ne tey benn catégorie la perte, mooy bi ko làmb ji bi ko Paul Mante daane. Mais terewul ak yeneen làmb 10 millions, gis nga moo ko final ak qualité mbër yi mu daan. Xam nga kooku tey mënoo ko génne ci révélation yi. Njool Waalo mënoo ko génne ci révélation yi. Paul Mante waxi nopp. Tey boo xoolee ordi amatul lu muy prouvé ci làmb. Ay sox sox, ay Tony Junior, ñooñu amatul lu ñuy prouvé ci làmb, ndaxte dañoo yàgg jël ay làmb. Ay ngañ seen ay daa ngañ xool daaw jéeg ba ren mu ngi def ay preuve am.
Waaw, da cee nekk.
Kooku ren bu deful dara sax amul loo koy wax. Mais da ngay xool tey ñi nga xamante ni ñu ngi soog a jóg, ay Paul Manta, ay ñoom El Hadj Ndiaye nga xamante ni.
Mais dafa mel ne El Hadj Ndiaye ren jëlul làmb tamit.
Mais làmb du jël kese.
Am na ñu ne sax jëlul làmb.
Waaw, bu même bu jëlul dara, El Hadj Ndiaye ren gàtt gàtt def na 10 final wala 11 final.
Waaw.
Xam nga tey loolu ce n'est pas donné à n'importe qui. Mbëri nga fi dégg seen coow yëpp, bu ko doo ci compter def ku def 11 final de, wala nga xam ne boo nee benn doone ñaar. Ak xeeti mbëri mi daan ak El Hadj Ndiaye bëri mi yore. El Hadj Ndiaye ndeysaan, yar ba rek laay jooy ci moom. El Hadj yar ba rek laay jooy ci moom. El Hadj du wax, du jàmbat, du ñaxtu.
Du ñax du fecc.
Moom daal taalibe la, comme man yaaxaadi rek laa koy xoolee, yaaxaadi bu ndaayaan nga xamante ni moom du bàkku, du def dara, bëri daan dem dem toog jàpp njàmburam. Ma di ko nuyu bu baax yaaxaadi yu nekk borom baax, ak ñoom onge, ñoom bolokaas, ñoo nga xam ne ñun ñoo defandoo génération. Ñoom tamit ñu marqué seen empreinte bu baax, parce que boo xoolee ñun si suñ jamono génération boobu noonu, ñoom ñoo fi nekkoon rek, ñoom yaaxaat, ñoom onge, ñoom Selemene, ñoom Fadiga Junior, Nga dem Juwaalo, ñoom Moussa Yande, ñoom Sàcc Mbay.
Sàcc Mbay.
Claude, waaw, nga xamante ni ñun ñoo nekkoon génération. Man ñoom Sàcc Mbay maa leen fekk seen drapeau.
Yaa ngi bëri mbër mu wow koŋ.
Sàcc, waaw. Ya am na daje nañ benn demi final Joal, xanaa 10 tonnes ciment la woon, juróom maa nga daan demi final. Lamb ju métti sax. Déet, non, lamb ja yàggul. Non, man booy yooyu nag ñun xamante nañ ci suñu biir, parce que man moom ñëw nañ ñaanante, ma ne ko carrément mënu ma laa may. Man lamb jooju indiwu ma ngemb. Lamb jooju man moo ñu ngi laa dina ñëwoon bindu sil, ndax daa fekk ma feebar. Moo ñu ngi ma woo ko téléphone, mu ne ma maa ngi nii si port bi, bindul ma rek. Ma jël sama licence dem bindu, toog di xaar moo ñu ngi ba ñuy tirage, premier tirage. Ma woo moo ñu ngi, moo ñu ngi ne ma kalandoo moo manqué. Fekk moo ñu ngi boobu mu ngi Mbuur, Yàlla xam na ko. Moo ñu ngi ba tey ji tegul lamb tànkam ci lamb jooju. Ma mu woo Modou Mar, Modou Mar andi ma si ñoom seen sër bi ñu ëmbee woon seen añ bi, sër boobu laa ngemboo finalu lamb ji. Juróom yaakaar ni mooma daan final. Wallahi lamb jooju.
Bëri Sàcc Mbay, bëri bu metti ak a wow.
Bëre ba yàggul sax, dama koo songu, jàpp tànk bi, mu dugal ma naax. Kon ma lonk ko sama ma lonk ko brancard bi rek, samp bopp bi, përie ko, sànni ko sama ginnaaw. Mu jóg, waa Juwaale yëpp ku xam waa Juwaale moom bu la kese daane tey am nga problème. Gars yi da ngay xëy ñu lay saboté. Même Jean Claude noonu, Jean Claude laa fa njëkk a dajal lamb ju neex, arbitre prix, ma song ko, mu dugal ma ñaari naax, mu dëpp ko. Xam nga Jean Claude dafa xees, kanam gi dëpp si suuf si, bu ñu jógee mu mel ni bukki, waa Joal yëpp toj. Lamb jooju tamit bokk na ci lamb yi nga xam ne ñoo ma génnee, ndax keroog maa daan Saliou suñu cokkee ñaliñ post, ma koy nuyu bu baax, sama grand la, nekk nit ku baax, te nga xamante ni moom suñu moroomu grand yi la, moom ak ñoom Pierre Marie ma lay wax yëpp, ñoom moroomu Jordan lañ. Xëy na làmb moom moo kenn moomu ko, comme li may wax booy yi rek, ku def say preuve da nga dem fekk ñi ci kaw.
Jordan jibileen.
Non, Jordan, man Jordan moo ma jàngal bëri.
Fan yii dégg naa ñu naan dañ ko daan ko bëgg combat.
Jordan déet, Jordan nag naa la wax leen de.
Waaye Jordan jeexal na waaye.
Bàyyi li ngay wax, Jordan ba tey jii nii.
Jordan ku mën a daan.
Waa léegi waxuma la ay ku mën a daan de, booy ku ko topp entraînement, ku ko topp boo ñibbee ndox ngay reeree. Jordan ku ko topp entraînement, boo ñibbee ndox ngay reeree. Ba tey jii nii moo gën a ñeme booy entraînement, mu nga ca place am boobu noonu toog di entraîner normal, ku ko fekk xam. Ku ko ñemee na jël avance am. Ku ko ñemee na jël avance am.
Jordan.
Wallaay ku jël avance am ndox ngay reeree.
Ibou Ndiaye ëbbalee ko man. Ëbbale. Fu muy Mais Jordan jeexal na.
Jaar Jordan moo ma jaaxal. Waaye doo bàyyi li ngay wax, man Jordan moo jeexal, nañ ko dox.
Dernière lambam nga xamante ni dafa amee woon liga Dernière lambam de, waxuma combat door, dernière lamb mbapat Mbuur bi mu mujjee bëre, nga xam ne dafa amee woon ligament croisé.
Mele moo ko daan.
Xam nga Jordan loolu moo yàq lambam. Jordan jeexal taxu ko bàyyi de, ligament la amee woon. Xam nga ligament dafa metti, bu dalee jour sax da ngay toog un an doo fubal. Loolu la amee woon, moo taxoon mu arrêté carrière am. Jordan bi mu bëreek ay Selemene boobu dafa fekk mu feebar, xëy na jël na avance ba pare, mënatu la dellu ginnaaw. Mais Jordan bi muy taxaw, kan mooy taxaw ak moom?
Yow mi.
Man maa bëre combat spécial bi bu ñuy bëre ak Salémène.
Pape Yékini, am nga problème de, ku daan Jordan nga jël. Man daal Pape Yékini jaaxal na.
Pape Yékini, yow moom amu ay mbokk, billaay. Pape Yékini, yow nee nga doo bàyyi mbëru mbapat yi. Pape Yékini, bàyyil mbapat yi, mbëru mbapat yi, nga dem bëri jëli mbëru arène yi.
Sele Mele mun a bëre, Sele Mele mun a bëre.
Billaahi, kooku bëre bu nekk si moom amul fenn. Salémène kooku Yàlla moo ko may. Am na benn kor bu muy kor, dama naan dama koy woo téléphone nga sa kor bi dama ko jox mu may ree. Billaahi, man loolu mosuma kaa gis si làmb. Salémène dafa mën a bëre.
Balaa maa tëjee ak yow, dama dégg sànq may wax qualité yi nekk ci Siny Sembène, ngay nga am loo ci wax.
Waaw, damay ne bu fekkoon dañoo bokk génération, bërëm daf maa jubu. Comme day am mbër yoo xam ne dañu lay jubu. Dama ko doon wax gars yi, dama doon tànn ay mbër, man la diw ak diw ak diw ak diw, fu ñu daje dama leen di daan. Da ngay weddi, ñu dem làmb def résultat. Mos naa ko wax suñu gars yi, gaan Jofaan, gaan Sekk, mu ñëw Sali Joseph daan suñu gars yëpp, ñu tëkkoonte. Ma waxal wallaay suñu daje dama koy daan. Keroog may daan usine doole, moom laa jël premier tour bi, ma ko jàppee tànk benn yoon, arbitre tàqale waatuñu. Dama ko jàpp bëriloo ko, mu toogal boppam, te boobu moo ëpp doole foofu. Waaye man wóor na ma ne man bëri bi muy bëri daf maa jubu, ndax day am mbër yoo xam ne dañu lay jubu, am na mbër yoo xam ne nag duñu la jubu, lu ñu la def rek mën ngaa daanu. Day am mbër yoo xamante ni seen bëri moo lay jubu, nuñ mën a toll yow doo gisee seen doole.
Seen quart de finale bi avant ñoo bëri la dama kii dama koy daan, dañoo jublu bëri, ma ne ko déedéet. Malick bu loolu Man nga kii mënoo ko daan, gis nga nu mu toll, mënuma sa tànk mi lay jàpp ca billaahi noonu la amee. Damaa ne ko booy mu ne man kii bul jàpp tànk bi, bàyyi ko mu dugal naax nga mbaar ko dem, mu ne ma tànk yi lay jàpp. Billaahi noonu la amee. Am na ñoo xam ne seen bër day jublonte. Aca kii xam nga champion la.
Ma final ak Sidaat Thior, xam nga boobu Sidaat mbër bu mag la. Suñ grand yi dem nañ ci moom di ko ñaan, mu ne leen man du ma may xale. Gars yi ñëw ne ma Sidaat neen du la may, fexeel nga arrière. Man leen man waa léegi man maa leen wax ngeen ñaan ko. Moom mën na daan ay mbër ba yegg si final, man ma daan ay mbër ba yegg si final. Lamb boobu 500 000 la woon. Man ak kii ñoo defoon demi final su ma jub Baabuli, baabu dëkk Ndanga Senghor, baabu njool bi.
Xam naa baabu li.
Man ak Baabuli ñoo def demi final, demi final bu métti. Baabuli njatt ma boole sama loos bi ak sama tànk bi.
Léegi moom Barthélémy Dias dëkk.
Bës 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 ba may waaj ba yaakaar toog naa, ma roccee ko dëpp ko. Keroog si daal dama koo fiir, arbitre bi mu génnee suñu diggante damaa mépp mu arrière, ñu léewtoo léewtoo waat mu mébaat mu arrière. Ngi troisième fois bi ma ko fekkee, wallaay sama dënn bi ci ko tànk si daal bi laa ko jaarale jàll bi may dem, ndax wóor na ma ne bu ma dalee ci kawam day jaaxaan, ndax moom tamit bokkoon na ci mbër yu ma jubu, parce que boo tegee góos ba pare wengo wengo day am nooy wengaloo da lay jubu.
Acca bu mu xat-xat nag ba ngeen fàtte le 10, ah le 15, Kobo Ngoy Lamine TV ah moo fa teg mise 1 million ah sunu naataango boobu ah nañ ko ñëpp demal, mu ngi ci woo amateur yëpp, di ci woo ñëpp. Waaye lu mu xat-xat tamit ba ngeen fàtte le 4 ak le 5 bi nga xam ne mooy juillet ak la puissance de B52 fële ca Joal, teg mise 1 million 500 ah ak 2 tonnes ciment ca Joal, bu ko kenn tardé. Ñu fay ñu sargal ki nga xam ne mooy Maysa Ndiaye, mu nekk première édition boo xam ne da ciy ànd ak la puissance. Waaye ñu ciy sargal tamit ki nga xam ne mooy arbitre Dakar yi ah ma di leen ci tuddee làmb jooju, ma di leen ko tuddee muy képp koo xam ne rek arbitre nga yore sifflet ah naan sifflet moo leen di boole ak sifflet moo leen di tàqale, naan da man maay le maître du terrain, déglu leen ma. Ku mel ni Dramé wax yu dëgër lay wax Sitor Ndour, bàyyiwuma kenn, ñëpp ah maa ngi leen ci woo ci journée boobu la 4 ak le 5 ah ci lañ jëm fële ca Joal Fadiouth, Joal rek wala Joal, waaw terrain sanc terrain yaakaar bayaalu kii Pa Bali fa lañ koy defee. Tey dégg nga kase lim fi wax révélation yi da nga ko day wax ngay kontaan, xam naa am na yoo ci fekkee.
Non, kii champion la billaahi. Kase mu doon toog si làmb di ko xool di dof parce que da ko am.
Motivé na la ci bëri de xanaa bokk.
Ii waaw, bokk na si moom ak Jordan.
Jordan bi ngeen ba bëggoon def ko mbër mi léegi moom doon.
Parce que sama gis nga sama dernier combat bi dama toog ak Kase, ma woo ko téléphone, man ko booy sama combat taxaw na de, man ak Caterpillar, mu ne ma ñëwal fii, ma ñëw fii, mu woo téléphone Jordan ne ma combat ba combat bi jeex na ma préparé ko, Jordan mu préparé la ko. Mais moo tax dama si gis résultat ba xam ne gis naa si résultat ci, mais jël ma benn maas. Non ba léegi bu lox woon woon kay mooy ko bàyyi, waaye doo bàyyi li ngay wax ah waaw.
Champion la woon.
Jordan.
Ñaata at Jordan bëriwul?
Gis nga mbalka bi muy gën a taxaw.
Gis Magic Sène sax bëri na ci.
Mbalka bi muy gën a taxaw. Auguste, xam nga ne yow wóor na ne Auguste màgget na, ndax Auguste blessure am bi daf ko jàpp ba tey. Jordan dafa faju ba wér ba tey mu ngi entraînement, Auguste entraînement watul. Bul tëkkale ñaar ñooñu.
Jordan booy yu gën a dis équipe pour ñu daan ko sa problème la.
Mën na koo daan.
Kan waaw yow doo bàyyi li nga wax, bokkul sax, bokkul de. Bu ko daanee bu jógee Jordan daan ko. Man ko non mënu ko daan. C'est que dañoo jubóo bëri.
Waaye Robert Ndiaye moo dàq bëri Mbuur.
Non, Robert Ndiaye xamul dara.
Aka mën a bëre la ilaha illallah. Non boo yooyu boo bëggee dégg dëgg doole rek laay jooy si ñoom Robert Ndiaye yow.
Joal Karim bu Joal moo fa dàq bëri.
Ah mën na de Karim de moom.
Mbuur Robert Ndiaye moo fa dàq bëri.
Maa fi dàq bëri man waaw. Mbuur ba mu daj.
Man nangu waaw nangul na.
Maa dàq bëri.
Nangul naa la moo tax ñëpp bàyyi la fi nanguñ laa jël.
Man maay mbër mi nga xam ne nii muy mbapat muy combat bëri dóor heure mu sa takkee sama ngemb li soo déggul ma final dégg nga ma si demi final man.
Mais yow ak Toubacouta ku la joxoon avance am duñ ko jël.
Toubacouta bëri na ñetti yoon, ñu ñaar ay gaan lañ woon, dañ doon mayante. Dama kaa may mu santaar mu war maa fay ne daa am problème, xam nga man ko man mayu ma la, mënuma laa may ñaari yoon.
Ngeen bëri.
Mu ne waa garaaw dama lay fay. Lambu jo jaatam ngi fa woon wallahi azim arbitre na prip.
Bëgg naa Touba.
Touba siggi nii rek man may jekkal sama ne Touba bu ma.
Waaye Touba bëgg naa la waaye.
Looloo tax may bañ mayante. Gis nga man loolu si benn mbër la ma dalee wallahi. Après daanaan naa ko trois fois, waaye ba tey jii ma wax yow ni sama xol seddu si André la ma dalee. Mu wax ma dama lay may daan ma Te dama kaa may quart de finale, mu dem demi finale, Adrien Senghor, Sékou Diouf daan ko. Mu ñëw mu wax dama lay fay. Dafa maa daan génn Jordan daan ko. Léegi ñu ñëwaat beneen semaine bi, ma fa ma daanee woon, fa ma waree woon daan ma, foofu laa ko daanee. Ñu demaat gaal gi, ma daanaat ko. Ñu demaat Kaolack, ma daanaat ko.
Toubacouta, bëgg naa la de.
Touba, barki Seydina wax man daal damaa ni siggi rek Touba bugg ma toog di tàcc. Yàlla def ko samedi la ma buub, dimanche ñu tasante waat. Booye mi ñëw non booy naka bàyyi loolu, affaire bi jeex na, lu kenn xam. Ma ne ko am problème, mu ñëw. Wallahi ma wër ko ndomba Touba, barki Seydi daan na ma ñaari yoon. Benn bi dama kaa may, benn bi damaa war, benn ma dama kaa daan. Si nu bëri bi matu sax 5 minutes. Barki Seydina Mohamed.
Mais ku la joxoon sa comme.
Ëy, boo ko yónnee woon kay léegi ni ma lekk ko. Man damaa la koy takk ngemb ku ne muy 100 kilos wala 130 kilos.
Daa mel ni Roi des arènes Mbour.
40 kilos. Fii mbuuroon ko fi teg takk ngemb.
Roi des arènes moom ñeme woo ko jël, général bi.
Général moom ma ñeewul. Dama bëree kan bless mu ne ma boo daanee ñaari sama écurie ma may la sens, ma daan bless. Am na benn gain bu ñu indiwaat, nu mu tudd sax? Non, 100 ans sax mooy troisième bi. Non, Ama Baldé mooy quatrième bi.
Ah, jeexal nga écurie Bombardier.
Kan? Aliou Diop la tudd, yaakaar naa kooku noonu. Aliou Diop.
Jeexal nga leen.
Aliou Diop la tudd. Ma daan kooku, mu ñu indi Ama Baldé, ma daan ko. Ñu indiwaat 100 ans, ma daan ko. Xam nga mujj bu mu doon mujjee la nag naan ay mbokk lañ, man ak moom mbokk ma kenn.
Mooy roi des arènes.
Déedéet, dama nekkul sama roi man. Général maa ko ëpp mbooloo benn. Wallaahi asim maa ko ëpp. Gis nga wax sa baax waaye wàññi sa baax dara. Mbuur benn mbër moom fi ëppoon mbooloo ba ma xamal ko sama bopp mooy kii. Non, du Pàccam sax.
Pàccam kay am.
Kii non, du ngel joon de. Ca mu dem Espagne fe onkar la dëkk. Non, du dul xaaf ba léegi de. Ca mu mujjee bëre Dakar noonu, tur bi laa fàtte. Waaw, Lion Ray. Kooku moom fi ëpp mbooloo Mbuur. À part kooku, ñi fi nekk ñëpp maa ëppoon mbooloo ba tey jii. Ba tey jii kooku gëj naa bëre. Man maa koy dimbali kamay sens ins bi.
Booy Ngaay, sa diggante Boy Ngaay. Mu ngi toog fi amul combat. Dafa daan roi des arènes bi, daan kii topp ci roi des arènes bi.
Boo paree suba, suba nga ñëw ñu bëri, pare na.
Booy Ngaay laa la wax.
Man maa bu paree suba mu ñëw bëri.
Ay tàkk na.
Barki yonente Yàlla Muhammad, lu ma wax de caaxaan. Man képp kuy takk ngemb ku ne, man maa la man Mbuur. Man maay borom Mbuur. Xam nga tax ma garaaw? Dama juddoo Mbuur, màggee Pont, yaroo Sali. Dégg nga, Mbuur laa juddee, màggoo Pont, yaroo Sali. Loolu moo tax ma garaaw.
Booy Ngaay laa la wax mi daan Booy Mbuur, daan général Malika.
Ba tey bokkuñu. Ñoo ñëpp lu nekk fii nekkul seen bopp. Ana xale bu ñu sol yàpp mag laa. Yow dama bàyyi. Waaye général Diouf moom mag man foofu. Booy moom jarul buuse dem fii ak Pont.
Lan?
Jarul déranger diggante fii ak Pont.
Mu ngi mbapat de, mbapat de, mu ngi jël nag de.
Dama la jarul dem fii ak Pont. Wallahi li ma di caaxaan. Billaahi ku ko dox tey jii ni su ma woon suba mën ko indi avance bi. Xam nga li tax ma wax loolu? Parce que du benn lamb, du ñaar lamb yoo xam ne dama koy seetaan nii. Lu muy bëri bëri bu muy bëri kon lu kase dox dama arrangé. Su ko tegee balaa mu koy tegee fekk ñibbi na këram. Wallahi li ma wax di caaxaan.
Booy Ngaay jëlal avance bi Pàccam.
Non, Pàccam moom du laal da man caaca sama gaañ la, xam nga mooy loolu, sama grand bu baax la.
Danga koo ragal.
Non, aw ma ko may ragal parce que sama grand bu baax la, damay conseil, xam nga day ñëw di wax ak man, booy defal lii, booy defal yenn saa yi mu ñëw sali, xam nga ñu toog jotaay nii, xam nga mooy loolu. Waaye ba tey jii nii su fu dara sësul nii moom mu sës fi na ñëw de. Man amul lu may xalaat de, xalaat ñàkk la de. Waaw.
Baax na.
Man lu ma gënoon neex kon tey jii mooy ñuy jël mbër Dakar ñëw indi leen fii leen boole ak waa Mbour, wala ñuy jël Mbour fii ay mbër yóbbu leen Dakar.
Man sama qualité fii exemple Mbour xam nañ ko, kon jaratu may wax soldat li si Mbour, comprendre nga? Dama bëgg ñu jël fii mbër, ñu yóbbu ma Dakar, ñu boole ma ak mbër ak ku mën a doon, ma wan leen sama mbooloo, wan leen lu nekk fii. Fii li fi nekk moo bari, moo tax xajul fii. Wallahi azim.
Mamadou Ndiaye de keroog daana El Hadj Ndiaye ne ko affaire bi du doole.
Damaa jóge si feebar, dama jóge si feebar une semaine yoo xam ne dama ko feebar. Mbuur am làmb, na koy laal moom moo ma woo noo fi am na làmb, ma dem. Jour bu kii moo ma daan final te mu dëkk Ngaparu booy ah ñay moo ma daan final ca si feebar laa jóge seen boobu lépp dama kaa feebar. Fii li fi ne barki Seydina Muhammad, masha Allah.
Lay tàggatoo.
Waaw, di sant waa Saly yëpp, xam nga, di sant Paasan, gis nga Paasan, Paasan Cissé ku baax ngoogu, barki Seydina, mooy sama ménageur, mooy sama xarit, comprendre nga, moom ak MC maa ngi leen di sant ñoom ñaar bu baax, parce que dara gën tamit nit nekk si blessé nga yëkkat sa xaalis di ko fayal, comprendre nga. Man bu may bëre ba léegi mosuma defar sama licence sama xaalis bopp. Ba may bëre ba léegi, commencé bëre ba léegi, ba ma jógee si loxo booy bii nii, mosuma defar licence sama xaalis bopp. Heure bi sama buubee passé moom may laaj sa licence, ma jox ko mu defar ko. Ren dafa nangu sama licence tey ko na ma doo bëre, il faut nga faj sa tànk mu wér, sama licence mi ngi si moom. Xam nga kon kooku mënoo kaa fay. MC tamit xam nga kenn la si man, su ma amee combat du nelaw guddi nelaw bëccëg, lépp moom ma koy lijjanti. Man xam nga lu ñu ma sant, dama wuti doole ñëw toog. Xam nga kon ñooñu dama leen di sant bu baax, leen gërëm, di sant écurie Saly yëpp, gëm sa bopp, jegem jegem, xam nga on a dis mbëru sa waay bi léegi jaay taar la.
Léegi fële la nekk jàmm gën.
Jàmm gën nga.
Jàmm gën.
Ban jàmm gën la nekk nga?
Ba ca ñoom Liss Ndiago la nekk, fa la affilié léegi.
On a man da bàyyi Saly, cumbukaayam baa ngi Saly fii, tuuri fii la nekk. Xanaa xamoo loolu, tuuri fii la nekk. Xam nga la, gis nga ñun bëgg nañ dugg Dakar, day tax ñi ñun dañuy def le tout pour nekk fa. Làmb Mbuur neexu ba neexu dafa doxul. Doxul.
Neexul ba neexul waaye.
Amul benn combat bu amul benn.
Su ma ko waxee tey bu subaa léegi nee na man Joal laa dëkk.
Amul benn combat boo xam ne nii laax ni ñun mbëri bokk ñun ñooy yow noppi la, ñun mbëri nga xam ne nii tey ñooy mbëri xaw a tane fii, amul benn mbër bu taxaw bu mën a waat ni dinañ ko fay yenn sama xaalis bi. Ca dañ lay jox billet lu tolloog lañ lay fay, lépp ay jeex. Man bokk man soo ma fayee lii damay jaay ba laajaat billet jox la ko. Man ca damaa see am ay seere lul benn du ñaar du ñett, ca ñëpp ñu ngi yor rajo. Kenn ki mooy sama père Omar Diaw, boo ko laajee, wala benn paa bi ma buri paa ma buri paa bu baax a ngoogu, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko fan bu gudd ak wér. Sama combat heure bu taxawee si loo xam lay jaar boo taxaw. Yow koo xam ne boo ko joxee billet mu jaay lépp, ca combat man am Mbuur léegi nag day na waar. Waaw, ma dem Dakar, yóbbu leen ma Dakar.
Incha Allah.
Léegi yéen a war a yóbbu Dakar.
Incha Allah.
Man maa ngi leen di dénk sama bopp yéen, xam nga, parce que man gëm naa ne man ku ma yóbbu Dakar doo ko rëccu incha Allah. Ay ñoom Luis Ndiago yi ñaan day tojonte, ñoom tojuñu sax. Wallahi ku ma si jàpp benn jooy ngay doon. Amul sax xalaat.
Ay doomu Mbuur ngeen de.
Mbuur daa am ragal.
Ci tefes gi fii ngeen di nekk di ko jaay.
Mbuur amul ragal. Man tey balaa ma am lu ma neex ma bëre koo xam ne ni sa dëkkul Mbuur, parce que dafa dem ba léegi ñun ñi si biir pour ñu am combat fii, xam nga mënatuñoo bëre. Gis nga maa ngi koy nuyu Robert Ndiaye, man tey moo ma def mbër parce que moo ma daan, comprendre. Jour ba ma daanee noonu teg si ay fan mu woo ma na booy góorgóorlu li làmb la. Te mais gis nga suñu combat bi nu mu jeexee, mais ba tey jii ñu ngi dund ñu ñaar loo xam ne nii ins bi nii dara mënta tax léegi man ak moom ñu taxaw di dóorante.
Moo dàq bëri Mbuur.
Non de, maa ko dàq bëri foofu, maa ko dàq bëri.
Karim bu Joal moo dàq bëri Joal.
Damaa ne ko damaa lu ma lay wax ni la maa ko dàq bëri naa la invité.
Damaa jum, Wës Jordan moo fi dàq bëri.
Waaw, daanaan la de.
Non, kooku moom daanaan la kay, waaw, kooku moo fi man, kooku moom.
Yaa fi mën.
Waaw, kooku moom ànd naag moom, kooku moom ànd naag moom. Non, kooku ànd naag moom laa la wax na ma mën na bëri, waaye damaa Robert Ndiaye maa ko dàq bëri aller retour.
Mën naa la invité ko ngeen ñëw ñu yendu place Sali wala bu bëggee Mbuur ma kay daan ngay compter. Wallahi azim wax dëgg kooku maa ko dàq bëri aller retour. Waaye maa ngi sant ñëpp, en plus yow di la sant, xam nga, di la gërëm, parce que tey ji lii yombut. Jóge ba Mbuur ñëw fekk fi sama waa ji, xam nga, dafa ak man émission, loolu ma lay sant bu baax, di la gërëm. Xaw ma ne loo bëgg seli, Yàlla na ko suñu borom defal. En plus Yàlla na la suñu borom dooleel.
Nekk promoteur touriste bu mag.
Man nag ma njëkk a tëgg rek.
Ndax may tëgg ay ordinateur, ay Papa Ngane soox soox may tëgg nag Caatu Ayda laay njëkk a tëgg combat.
Yow ma ñaanal la pare nga ne Caatu Ayda nga jër njëkk a tëggal ko, loolu mooy lan? Waaw, xanaa man ñaanalu ba la.
Moo war a takk de, su amul combat du ma takk.
Waaw, kon non, man moom damaa bëggoon lu yomb rek, ñu may la kase rek mu gën a yomb ni.
Waaw, wuy ma tàggatoo.
Tontu ma seen ma wax pare.
Déedéet, dama bañ mu dépassé ma tàggatoo.
Non, tontu ma léegi kase pare nga.
Parce que bare na, yàgg na.
Waaye di sant sama yaay, di gërëm sama papa, xam nga, di sant sama mag bu nekk Espagne, Ousmane Mbaye, sonn na si man trop, wax dëgg fa Yàlla, parce que tey jii tamit xam nga mi ngi Espagne, man maa ngi fii, ca moom ma doon jàppale si lu bari. Moo taxoon moom fit dem Saalum am fa ay une semaine wala weer, waaye daa dem Espagne, xam nga, ak ñaan Yàlla na ko suñu borom ubbi foofu xéewal mu gaaw a ñibbi si jàmm. Di sant ordinateur, ah moom daa metti rek mu daw, daanu yee commencé rek mu daw.
Ordinateur fii nga commencé de.
Billaahi, daanu yee commencé rek mu daw.
Yaa dàq bëri Sénégal. Ah, ordre bu sali.
Ordre bu sali.
Nañ ko ñaanal jàmm fa mu nekk.
Ah lamb non métti na, mais bëgg-bëgg lay doon si doomu aadama, ca deret la, comprendre nga.
Xam naa Kase Diop bu wéroon gàtt gàtt dina bëri ñaari combat doo ko bàyyi.
Loolu du ma si wax de, dégg nga.
Waxoon na ma ko de.
Ok, mënu koo bañ moom. Foo jaar ñu jox ma ñaari saw Yàlla kay ma defal leen dara soo ko bàyyi ma. Ah yow mën naa la laaj ndax yow xam naa li ngay bañ.
Waaw, xam nga point faible.
Am na mbër yoo xam ne xam naa li ñuy bañ moom.
Waaw, ordinateur dafa am combat, na ci gars yi jàpp. Waaye dama ko doon lancé appel bi passé, dama koy lancé waat appel. Gis naa ñi nekk ci diaspora bi, keroog bi ma ko waxee ñu di ma woo, jox ma numéro ordi, jox ma numéro ordi, jox ma numéro ordi. Gis nga kuñ ci jox numéro ordi aussi nga jàppale ko nag, dafa am combat, te combat bu daanaka dër bi la jëm, combat capital la am, ndax tey combat déclenchement la jëm moom ordinateur. Na ko gars yi jàppale. Yéen waa lutte simple, amateur yi, ku nekk war na ko mën a dajaleel benn 2000 2000 jox ko ko mu dem. Gars yi di yuux ana ordi, bu ñëwul naa ana ordi, ah bu duggee ci làmb ñëpp yuuxoo. Xam nga lan mooy problème bi? Nañ ko jàppale. Tey ordi tépp kuy dund lutte simple war nga mën a yëkkati sa 2000, ah ñu teg benn cagnotte, ñu jàpp ko ci journée boobu noonu, ñu mën koo jàppale mu dem arène nationale feesal fa dell. Buñ ko yëkkatee mu jóg. Gis nga nit ñi dañ naan ma loo toppee ordi, ordi fii la commencé Mbuur, man doomu Mbuur laa, lu mu guddi guddi Mbuur la fii nii, man ñoom laay tiitaroo, fii la commencé. Nañ ko jàppale combat bi moom ak Njaga Doole. Am nga yaakaar ne ordi mën naa daan Njaga kii?
Ordi kay amul mbër bu mu mënta daan. Mbër buy takk ngemb rek ordi mën na la daan.
Njaga Doole te mu ngand la.
Waxuma la Njaga Doole de, kuy takk ngemb, roi des arènes, roi des arènes kay, roi des arènes ba, roi des arènes ba suuf, roi des arènes ba suuf, amul ko ordi mënta daan. Ay loxo la ñu yor rek ak ay tànk, loolu la yor. Te bañ nañ ko ba moom nee nañ mooy machine bi kay, machine kay amul ku mënta lem. Jeex na. Kon kay dañ ko ñaanal gudd fan ak ànd wér gi yaram rek. Waaye bu nekkee bëri rek moom, wax dëgg Yàlla amatul lu ñu ko ci jàngal. Yal na ko Yàlla defal jàmm rek.
Kon gars yi nañ jël, nañ ko jàppale mu dem. Ah mbëru simple yi bu ñu amee combat, Ibou Ndiaye Oboli tamit dañ koy fàttaliku ne am na combat, te combat bi ñëw na ba pare, le 12 bii la war a bëre. Ordi mu ngi war a bëre le 19. Ah nañ leen jàppale, ay mbëru simple lañ, ay ndaanaan lañ. Bu ñu duggee samp béjjën da ngeen di kontaan. Ibou Ndiaye day ambiance, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex. Te Ibou Ndiaye li gën a raar ci làmb lay def, dugg ak aada ak cosaan, gàlloo affaire yi, takk laar yi, làmb loolu la soxla. Mais làmb léegi daanaka rey nañ ko ba mu dee. Ibou Ndiaye léegi ngay gis mu dugg ci làmb, nga gis aada ak cosaan làmb, mbër dëgg nga gis Ibou Ndiaye mbër tigi. Nañ leen ko jàppale, war nañ leen a corriger ñoom, ñu jàppale leen, jëndal leen ticket ba mbëru simple yi du ñu des ginnaaw. Mais yeneen mbëru simple yi nga xam ne ñu ngi ci arène bi nanguwuñ leen a jël, nañ leen jël. Lan mooy problème bi? Ah ba nanguwuñ leen jël. Ah Rëg-rëg dafa fighting carrière am sax moo tax mu yegg fii, da daan dem di fay ay promoteur pour bëri. Ah loolu dafa war a jeex, mbër yi nañ leen jël. Mais li bëri dóor yi di indi moom la mbëru simple yi di indi. Papa Ngane keroog bi mu ñëwee ci làmb ji daa jënd 2 millions ticket.
Loolu mburu arène duñ ko def de pourtant.
Te deuxième combat am la doon bëre ba jënd 2 millions ticket. Ordi keroog ba muy njëkk a bëre ak Bridon, daa tëj Ibamar, te moo moom ak ki ñoo bëree ndoo, daa tëj Ibamar. Ngóor ñaax daa wane boppam te kenn déggatu ko ci làmb. Pour lan la ñu bëgg a rey sunu mbër yooyu noonu?
Dëgg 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 mooy ngóor ñaax. Man kooku sama bopp rek laa ko doon xoolee, wallaay. Tollul ni gars yi, mais def na fi lu ne. War nañ ko gën a mën a taxaw jàppalewaat ko, parce que tamit boo xoolee zone boobu noonu, presque moom moo fa des ci mbër. Zone Kër Fodé boobu noonu nga xamante ni ndaanaan bu nekk génn na fa, mais fi mu nekk nii man si ñi ma gis ñi tax bëri zone boobu, ngóor ñaax bokk na si ñi fa gën a taxaw. Na ko gars yi jàppale, utal ko combat dur ndax mu def marqué carrière am tuuti.
Ay sini sembeen ina équipe nationale mooy lan? Jël leen booy yi ñu bëre. Mbay Jóob Palmarin ma léegi mënut a bëre, dañ jël booy yi ñu bëre. Lan mooy problème bi? Ah.
Yow gars yi bu ñu xam ne da ngaa mën a bëree, yow gars yi dañ lay moytu de, loolay problème bi de, doo am combat de.
El Hadj Ndiaye daa bokk ci làng gi far force, daa def six combats la def du daanu, ñu bëgg koo génnee ci làmb ji pour lan la?
Gars yi bu ñu la mënta saraxe, duñ gars yi duñ la jël. Gars yi daal bu ñu ku la mën a daan rek lañ lay jox de, mais duñu xalaat ni kii ay naataangoo ngeen de. Boo saa moo tax mburu mbapat yi tamit faaw ñu xoolaat adversaire yi ñu jël, parce que gars yi dañ leen saraxe rek. Nañu xoolaat bu baax adversaire yi ñu jël. Mar naan bu la tax naan fóotit, ndax bu robinet ubbee da ngay rus rek. Nañu xool mbëri ñuy jël.
El Hadj Ndiaye bokk ci làmb bi, def six combats, am défaite, ñu bëgg koo fàtte ci làmb ji, te mu daan fi ay nit arène nationale. Te heure boo ko fëggee de ay bus lay jëlee Joal indi leen Dakar, te am na mbëru Dakar yoo xam ne defuñu ko. Day paasal bus bu nekk 200 000 la koy paasal pour mu jóge Joal dem, te du indi benn bus, du indi ñaari bus. Nañ leen ko jël mu bëre. Lan mooy problème bi? Ñoo ngi lancé promoteur yëpp appel, ñu jël sunu mbëru mbapat yi bëre loolu leen. Ñoom soldaar baay dañoo war a bëre, dañoo bokk ci làmb ji. Ku def Siyaaka selemele nii lañ def ba bëggoon a yàq carrière am.
Ñoom siyaaga, ñoom Paul. Kay carrière am xanaa la jàpp rek, waaye Sele Màgget loo nañ ko fi de, xale bu ndaw la.
Ah. Dafa teel a bëre.
Daa teel a bëri, def ay preuve am rek. Xale bu ndaw la, wax dëgg yàlla, xale bu ndaw la. Sele moom ak ñoom Ibou Ndiaye ñii presque ñoo bokk génération rek.
Waaye ak Moussa Ndiaffate ñoo bokk.
Xëy na Ay ñoom Coriace, waaw, ay ñoom Coriace, ñoom Mbaye Marie arobase, ñoom ñëpp ñoo bokk.
Ci ñi ñuy wax ñi nga xam ne ñoom ñoo kii, Coriace ci la bokk. Fii lañ bëgg a dem ba gars yi di ko moytu ba carrière am bëgg a dem nii. Tey Coriace waroon naa toll fi Reug Reug toll, ñoom ñoo fa nekkoon di jongante fi nga xam ne fa la gars yi toll, waaye ñu di ko teggi. Lan la mooy problème bi? Am na doole, xale la, mën na bëre. Coriace poids lourd buy déplacé wul. Ah, Doudou Sané nekk fi, mbëri di ko moytu, bu duggul woon ci claf bi loolu. Gris 2 ko dañoo bëgg a effacer carrière am nii.
Yenn mbëri rek.
Benn mbër ko daan.
Gris 2, xam nga affaire yi, man maa comprendre nu mu demee daal, parce que bu dee yow da ngaa admit benn affaire, man pour man waroo moytu dara. Yow lii da nga kaa bëgg ba koy def, kon waroo kaa moytu. Kon man sama bopp laa koy xoolee rek. Man ku mën a ñëw dama naan kii mbër la, may mbër, dañuy dem dàkk seen sens, parce que ma yaa may xaalis, maa la may xaalis, mais moytu laa xamul pour lan la.
Gris 2 dafa war a bëre, kenn mënu ko dindi ci làmb ji. Ay combat xaat xoor la bëre. Gris 2 combat yi gën a metti moom moo ko bëre, benn nit moo ko daan, benn defet la am. Ah, booy yi ñu fi tegal 16 yëpp, ay SL yëpp, moom moo ci waroon a jiitu. Pam Ndoye ñu bëgg koo effacer ci làmb pour lan la?
Teguwul fenn, billaahi, teguwul fenn.
Ah, Gris 2 nañ ko jël, moo ko Alioune Seye combat la, Bombardier combat la, keneen. Bombardier mu ngi may gone yi sens, na may Gris 2 sens, comme te kay maye sens donc la fi nekk.
Waaw, daggal.
Aja looy tàggatoo?
Waaw, di santaat ñëpp rek, di gërëmaat ñëpp, di santaat sama waa ji bu baax a baax, soldaaru Baay, di sant sama famille bu baax, di santaat képp ku mës a jàpp ci feebaru kase rek, Omar Diaw surtout, tudduma ko, di xaaloo ñi nga xamante ni dañoo yàgg a sonn ci man, wallahi, te defaluma leen dara. Ay Baay, surtout Baye Zal borom Espagne, sama jarbaat Bas Ngel Jonn, nga xamante ni ay jaata Jóob, nga xamante ni moom jaata moom moo ma defaluma kenn defalul. Jaata moo dem Espagne sax bàyyi ma jabaram. Xam nga loolu moom kenn amul fayam. Jaata, maa ngi lay santaat bu baax, di la gërëm. Wax dëgg yàlla, bu du woon yow lambaay dina ba mu mayee Kumba Njaay, boo may woon rek lambaay ñaaw.
Aca mu ngi noonu. Ah, ñoom Baye Sall Ka ak ñeneen ñi ci des ñi nga xam ne ñëpp jàpp nañ ci combat bi ci kii Kassé Diop. Ñuy lancé waat appel rek. Ah, Kassé Diop nañ ko jàppale mu génn dëkk bi dem faju ji. Ñaanuñu charité kenn comme taxaw di yelwaan tollu du yelwaanuñu, demandé wuñu charité. Nañ leen ko jàppale, sénégalais la comme nit ñi. Dañ fiy jël ay nit di leen yóbbu Europe ñu dem faju ji. Pourquoi pas moom dafa servir dëkkam, ah, représenté drapeau chef de l'état, dem équipe nationale. Ñu jël carrière am bëgg naax saay noonu. Bu carrière am bu ngeen ko naax saayalee sax, Mais na am wér gu yaram, na am wér gu yaram, may leen ko mu ànd ak wér gu yaram. Bu ngeen toogee nag ba mu dugg ci gaal yi, yéen a koy yëg. Jaajëf, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant ñi ma toogal tey. Soldaar, ngan gi neex na, kase tamit ngan gi neex na, moom yëg nga ko di lekk na ba gisoo biiram bi mu toll. Acca, ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ba beneen yoon ak beneen émission. Waaye ki tax nga tax ba tax ngay tax, boo goree rek nañ ko yaa tax. Lii nii du kenn ku dul Maysa Njaay. Jërëjëf.